Ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, la jox sa wàccuwaay. Tey nga am borom kër muy bëre ki nga xamante ne mooy Modou Lo, bëri nag moom ñaari yoon. Tey mu ñëw daanaat ko. Tey bu muy demaat di bëri ji tey, nan la la def ak ban tension nga am ak ba yow lan ngay wax waa Sénégal ñëpp di la dégg?
Waaw, ñu ngi kontaan rek, ñu ngi kontaan, di kontaan ci waa Sénégal yëpp, di kontaan ci fans yi. Vraiment, bi muy bëre ji, ñun ñëpp xam nañ ne macha Allah jàmbaar la, Yàlla rek a ci des, mais lu mu war a def def na ko. Bu dee entraîné def na ko, lu mu lépp lu mu war a def rek def na ko. Kon Yàllaa ci desoon te Yàlla may nañu ndam, ñu koy sante bu baax a baax.
Mais tey boobu léegi muy préparé combat am, nekk INSEPS bu Paris depuis 3 mois, nga noog nga nekk fii Sénégal ak xale yeeg goro yeeg ñëpp. Tey daan nga ko conseillé wala daan nga ko ak moom wala dalal xelam?
Waaw, daan nañ dalal xelam bu baax a baax, famille bi, parce que moom dafa am complicité bu bari ak famille bi. Waaw, chaque jour saa yu xëyee daf ñuy woo, xool ñun ñëpp ci luñ nekk vraiment. Waaw, bu ñu fa demee tamit entraîné ni mu war a entraîné, parce que sportif de haut niveau war nga mën a dem INSEPS pour entraîner fa pour sa yaram bu baax a baax. Te def na ko, lépp loo xamante ni rek war na ci moom mi ngi koy def. Waaw, kon ñu koy ñaanal rek mu jëm kanam.
Mais tey muy bëri Modou Lo, arbitre bi sifflé, ngeen dégg, ngeen gis ko muy bëre, lan nga yëg sa yaram?
Non, man seetaan moom, parce que lamb ji wane wuñ ko en direct. Dama jékki-jékki rek dégg nit ñi di jubilé.
Mais déglu nga ko rajo?
Waaw, déglu naa ko rajo.
Ba nga déggee mu daan, noo def?
Waaw, kontaan rek, kontaan. Waaw, kontaan. Am sa borom kër moom bu demee di uti ji, Yàlla may ko ndam, doo mën a def lu dul kontaan ci kontaan rek.
Nga fi toll nii, li jëm ci kanam loo koy conseillé? Li jëm ci kanam lan nga koy conseillé?
Waaw, fi mu teg tànkam nii mu bañ ko fa dindi rek. Waaw, góor gën a góorgóorlu, bu góorgóorloo Yàlla jàppale ko ndax jàmbaar la.
Kon bégg nga daal.
Waaw, kontaan naa, Yàlla na Yàlla kontaan.
Ok, merci beaucoup Buri, kontaan nañ si yow.